Kon jeexit ci yërmande Yàlla ci jaam yi, suñu Borom yërmande ji nan lay feeñe? La ca jëkk mooy gépp xéewal boo gis ci kaw suuf, jàppal ni ci jeexiit yërmande Yàlla bokk. Xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi nag mooy xéewalu yónnee gi Yàlla yónnee yonente yi, wàcce ci ñoom ay téere ngir gindi jaam ñi bañ mën a jaar ci yoon woo xam ne danañ ci amee texe àdduna ak àllaxira. Kon xéewal googu mooy gën a rëy gi Yàlla xéewale jaam ñi, te xéewal googu kon ci yërmande Yàlla bokk, ci jeexiit yërmande Yàlla bokk. Moo tax mu ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahma wa bushra lil muslimin. Wàccee nañ ci yow téere bi muy leeral lépp, di ak njub, di yërmande, di mbégte ci jullit yi. Suñu Borom dellu di melal alquran wax ni hudan wa rahma li qawmin yu'minun, ak njub la waaye nag yërmande la ci nit ñu am ak ngëm. Delluwaat ni wa rahmatun lillazina amanu minkum, yërmande la ci ñi gëm ci yéen. Waaw, ndax ginnaaw mooy sababu ñu gëm rek, kon jëmmi alquran ci boppam rek yërmande la. Naka noonu wërsëg wu Yàlla wërsëgale nit ba tey ci yërmande Yàlla bokk. Waaye damaa wax ni gépp xéewal goo gis ci kaw suuf ci jeexiiti yërmande Yàlla la. Xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi mooy yónni gi mu yónni yonante yi ak wàccee gi mu wàccee ci ñoom téere yi ngir ñu mën a gindiku tegu ci aw yoon ba tax ñu mën a mucc ci li ñuy ragal, tax ñu mën a am li ñuy xeeme. Waaye ba tey wërsëg wu suñu Borom defal nit yërmande la, ci yërmande Yàlla bokk. Xéewal googu ci yërmande Yàlla bokk. Moo tax Ikrima ci bi suñu Borom waxee ibtigaa rahmatin min rabbika tarjuha, rahma boobu risq la ko firee, mu ne mooy wërsëg. Ab taw ba tey ci jeexiiti yërmande Yàlla bokk, ab taw. Moo tax suñu Borom wax ci Alxuraan wa huwa alladi yursilu riyaaha nushran bayna yaday rahmatihi, mooy ki yabal ngelaw li mu tasaaroo ci kanamu yërmandeem, waaye fekk yërmande jooju ab taw la ci jublu. Kon taw ba tey ci jeexiiti yërmande Yàlla bokk. Àjjana yërmande Yàlla la ju suñu Borom bind, def ko mu doon béréb bu mu yërëme ay jaam. Moo tax mu ne wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaaliduun. Ñi nga xamante ni seeni kanam dafa weex de, danañu sax ci yërmande Yàlla. Moo tax yërmande jamono bu ne lim laaj mooy def nit ki daal boo ko fekkee mu tawat nga mën ci tawat ji dara, la nga ca mën nga def ko mooy yërmande ci moom. Nit ki ak faqiir la, amut lu mu reere, nga mën ci dara, lay yërmande si diggante moom mooy la nga ca mën nga def ko. Waaye waxuñ nga tiim ko di wonk, tiim di wonk moom kenn képp lañ ko may, muy kii ci mënul dara, lii teg na ci kawam mënoo ci dara. Boobu baa tiim gi di wonk mën naa doon yërmande, waaye yërmande ju manqué lay tekki. Kon yërmande jooju mooy yërmande ji manqué. Sëriñ Tuubaa nag yërmandeem ci jàmm leer na ci xasida gi mu tënkee arrahman arrahim, ndax wax na ci ni rahmaanu hëb li jamihil xalqi rahmata man yughni ani sharri man qur'anahu xaraa. Dafa jël baatub arrahman bi nga xamante ni day yërmande ju daj kapp, woo ci Yàlla ni ko sa mbindeef yépp na nga leen yërëm. Kon moom amul xejj ak seen ci mbindeef yi, waaye mbindeef yépp la bëggal yërmande Yàlla, comme ni ko suñu Borom bëggale mbindeefam yépp. Del ne xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin, xeetu yante bi na nga leen peeg ba lépp luy ak yàqu ñu mucc ci. Wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa, te it na nga yërëm mbindeef yi. Kon yërëm mbindeef yi lay wax, waaye waxul sax yërëm sama njaboot, waxul yërëm samay taalibe, waxul yërëm samay mbokk, waaye yërëmal mbindeef yi. Kon foofu la xolam toll ci mbindeef yi. Delluwaat ni yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamiha wara. Ñetti bayit yëpp, bayit bii da ci gën a siiw, waaye ñetti bayit yëpp lu ci ne mbindeef yëpp la ci ñaan yërmande. Irham jamiha wara yaa haadiyan radaa. Kon la ca des mooy lan mooy sabab yërmande Yàlla ci doomu aadama bi, lan moo tax, lan moo mën a tax su borom may la yërmande. Loolu it dafa mat a xam di ko jéem sa kem kàttan. La ci jëkk ci luy sabab yërmande Yàlla mooy nangoo topp Yàlla ak yonente bi. Yàlla digle na julli, del julli. Yonente bi digle na nangam ci sunaam, dee ko def. Toppal Yàlla, topp yonente bi. Suñu borom dafa wax ne wa atiu llaha wa rasula laallakum turhamun, na ngeen topp Yàlla ak yonente bi ndax lee yërëmeef leen.
Waaye bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla it muy jégglu, bari looy jégglu Yàlla, bari looy istixfaar, bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla. Ndax suñu Boroom wax na ci Alxuraan ni lawlaa tastaxfiruuna Allaha laallakum turhamuuna, te ngeen woon a jégglu Yàlla ndax leen ñu yërëm leen. Naka noonu rafetal sa diggante ak nit ñi, loo mën ci lu rafet sa diggante ak nit ñi nga di ko def, bokk na ci li la mën a sababal yërmande Yàlla yow doomu aadama bi. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin, yërmande Yàlla li lu jege way rafetal yi la. Ñu ci nettali xisab Sayyidina Muusa alayhi salaam ci bi mu jógee Misra jëm Madyana. Bi mu ñëwee ba jub si dëkk bi, dafa fekk mbooloo muy root ci ab teen, mu fekk ñëpp di wëgg, mu gis ñaari jigéen ñu taxaw ne de di fekk seenu jur ñoom pour mu bañ a agsi. Mun leen maa xatbukuma, lan mooy seen mbir, lu tax mënu leen dem wëgg comme ñëpp? Ñu ni ko laa nasqi hattaa yusdira ri'aa, ñun kat bala ñu wëgg ñi dañuy wëgg ba génn ba noppi. Wa abuna shaykhun kabirun, mu am ci ñoom yërmande moom Moussa, daal di ñëw wëggal leen. Bi mu leen wëggalee ba ñu màndal, mu daal di tëdd. Da ko def képp ngir Yàlla ak yërëm leen de. Waaye ba mu tëddee ñaan suñu borom ni rabbi lima anzal inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun, aajo woo naa di loo ma dimbalee ci wërsëg, ndax booba xiif na sonn. Waaye lim defoon ngir Yàlla, ba mu demee ñooñee bañ demee ci seen baay, seen baay dañ leen ku leen wëggal ba tax ngeen gaawee nii, ñu ko dafa am ku am kàttan, doon ku am amaana ku baax moo nu wëggal ba tax mu ñu gaawee nii. Mun leen dem leen woo ko, ma fay ko lim leen doon wëggal. Mu ni nag ba mu waxee loolu rek, fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in, am ci kenn ci ñoom ku del siwaat ni ko inna abi yad'uuka li yajziyaka ajra ma saqayta lana, sama baay moo lay woo ngir fay la payu lii nga nu wëggal. Kon léegi rafetal sa diggante ak jullit yi bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla, ndax bi mu rafetalee diggante ak ñooñu te Yàlla képp tax mu def ko ak yërmande, ca saase ba mu ñaanee Yàlla ne ko Yàlla aajo woo naa loo ma dimbale, ca saase la ndaw ni ñëw woo ko, mu doxe ca ba foofee sax la far amee soxna ba mu demee ca dëkk boobee. Kon yërëm nit ñi ak dimbali leen bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla ci nit ki. Yàlla bi muy tagg yonente bi it tagg na ko ci jikko yi, jikko yërmande jooju, muy wakaan muy bil muminina rauf rahim. Kon loolu tagg la wu Yàlla tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jikko yi yërmande jooju. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na Abubakar ci yërmande jooju, ndax wax na ni arhamu ummati bi ummati Abubakar, ki gën a yërëm sama xeet wi ci sama xeet wi de, ki ci gën a ëpp yërmande mooy Abubakar. Abubakar mooy ki gën a yërëme ci sama xeet wi, ki leen ëpp ki ci ëpp yërmande mooy Abubakar ni Siddiq. Waxit ni innama yarhamullahu min ibadihi arruhama, Yàlla di jaamam yay yërëme lay yërëm. Loolu yonent bi sallallahu moo ko wax ni Yàlla ñamu yërëm ci ay jaamam mooy way yërëme ya. Waxaat it ni ki texee di mooy ki nga xam ne sunu borom dafa nocc yërmande ci xolam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni ku dul yërëme defu ko yërëm. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ñu jële soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni dafa am benn kaw-kaw bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ni waaw yéen da ngeen di fóon seeni gone? Ñu ni ko, yonent bi ni ko waaw dañuy fóon suñu gone. Mu ne ñun duñuy fóon suñuy gone, maanaam jël gone di ko tàpp tàpp la ko fóon, ñun duñu ko def. Yonent bi ni ko lu ma leen mënal bu Yàlla nocci yërmande ci seeni xol lu ma ci mën? Mu mel ni kon ba ci jël xale di ko fóon ni yërmande la bokk. Ka wax ne ñun duñ ko def, mu ne ko loolu nocc gu weex Yàlla nocc yërmande ci seen xol ndax mën naa ci dara. Waaye jàng alxuraan di ko seetantal ba tey yërmande la, bokk na ci lii sabab yërmande. Suñu borom dafa ci alxuraan ne wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Jëmmi alxuraan jàng ko ak seetantal ko bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla. Wax na ni bokk na ci lii sabab yërmande julli ñeenti rakka jëkk takkusaan, bala ngaa julli takkusaan nga julli ñeenti rakka, loolu bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla. Ndax suñu borom Yàlla yonent bi ci boppam moo ñaan ne Yàlla yal na nga yërëm nit koo xam ne julli na ñeenti rakka jëkk takkusaan. Hadis boobu Ahmad ak Tirmisi ñoo ko nettali. Yonent bi wax ni rahimallahu imra'an salla arbaa rakaatin qabla al asri. Kon saxal loolu yi bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla ci nit ki. Naka noonu julli ba noppi nangoo sax ci jàkka ji diir bu yàgg di ñaan ak a jégglu bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla. Ndax.
Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni laa yazaalu ahadukum fi salaatin maa daama yantadiruha. Nit di du dañ di julli ci ak julli li fekk mi ngi xaar julli. Buñ julleegut nga xaar julli gi lu yàgg, diir boobu yaa ngi ci biiru julli. Daal di waaye ne ko laa tasaalul malaikatu tusalli ala ahadikum maa daama fil masjid. Waaye malaayka yi duñ dañ di ñaanal kenn ci yéen. Jullig malaayka waxoon naa ne mooy ñaan, di ñaanal kenn ci yéen li fekk yaa ngi sax ci fa nga doon julli ci jàkk ji, di wax ni allahumma axfir lahu, allahumma arhamhu. Ñaan googu malaayka yi li fekk nit ki julli na toog béréb ba mu jullee woon, moo xam day sabaal mbaa day sikkar mbaa day xalaat Yàlla, malaayka yaa ngi koy ñaanal di wax ni Yàlla yal na nga ko jéggal, Yàlla yal na nga ko yërëm. Bokk na ci liy saw yërmande seeti ku wéradi, mbokk mu tawat nga seeti ko, bokk na ci liy saw yërmande Yàlla. Ndax yonente bi moo wax ni képp ku seeti aji tawat day dañu di xuus ci yërmande ba muy àgg fa moom. Bu àggee ba toog nag, bu boobaa nuur na ci biir yërmande Yàlla. Xadis boobu Malik ak imam Ahmad ñoo ko nettali. Bokk na ci liy saw yërmande Yàlla ni bari looy ñaan Yàlla yërmandeem. Yàlla na suñu borom defal yërmandeem ju kawe àdduna ak alaaxira, defal nu tawfiix, defal nu ak dégg ak ku topp ak jëriñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.